Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën ñëpp, da daan toog këram, cin du fa tàkk pendant 7 jours. Mais loolu souffrance la, xeetu souffrance la. Loolu la ñuy wax la souffrance positive. Du musiba, du balaa de, nattu la. Ndax nattu finalité positive la amee, alors que musiba ak balaa finalité négative la amee. Donc du ñu benn. Donc bii daf lay xiirtal jëmale la si al insaanul kaamil, bële moom daf lay wàcc. Xam nga nit, sëñ Pape, nit, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na benn sixième sens buy nelaw si kenn ku nekk si yéen. Rek waaye dee leen ko déglu te fexe koo yee, développé ko. Sëñ Pape, doomu aadama amul njëkk.
Amul njëkk.
Nit amul njëkk. Nit amul njëkk. Xam nga di nga dugg boutique bi nii, meew mi ñaata, ñun la temps, sandwich bi ñaata, ñun la temps. Doomu aadama amul njëkk. Souffrance boobu noonu, doomu aadama nan ngay waajale sa bopp? Mooy ñeme wéet, sax si muñ te bañ a yàkkamti.
Ñeme wét.
Ñeme wéet, ñeme wéetaay.
Sax ci
Sax si muñ te bañ a yàkkamti. Pape, doomu aadama faaw ngay wéet di déglu sa bopp, rawatina guddi.
Guddi.
On peut réussir plusieurs choses dans la vie. L'essentiel, c'est d'avoir une organisation, une méthode. Méthode ak organisation moo lay jàllale. Lu ne nit mën na ko defandoo ci àddina, waaye na am ñaari gopp yi: goppu méthode ak goppu organisation. L'individu war nga jombale sa bopp am benn vie. Sëñ Pape, tey jii bis boo jëlee sa dund gi sànq ko ci benn vie, su boobaa man su ma ko defee damay perte. Mais y a la vie spirituelle et religieuse, y a la vie professionnelle, y a la vie sportive, y a la vie amicale et sociale. Mais vie boo jógee rek jàllal ci beneen. Les grands hommes se sont toujours reposés en changeant d'occupation. Léegi wéet googu ngay wéet moo lay waral yow tu te cherches des raccourcis, soit wéet di zikr wala ngay wéet di fikr.
Lan ngay laaj sa bopp boo wéetee?
Laaj sa bopp.
Di wax ak moom.
Man maay kan?
Boo wéetee guddi.
Boo wéetee guddi.
Waaw.
Maay kan? Lan laa wut si fii si kaw suuf? Lan moo ma koy yombal? Lan moo ma koy xañ?
Yaa koy laaj sa bopp.
Yaa koy laaj sa bopp, te yow rek yaa am réponse.
Waaw, léegi ku lay tontu?
Yow yaay tontu sa bopp. Pape, la nuit, elle est inspiratrice. Guddi daf lay sol xam-xam. Wéetaayu guddi daf lay defar. Wéetaayu guddi daf lay yéegee. Wéetaayu guddi daf lay may ijaaba. Wéetaayu guddi daf lay may fasaaxa. Doo wax mukk ñu lay jëppi wala ñu naan acam.
Arab nee na man talabal ula shahiral layaal, nee na ku bëgg a kawe del veillé guddi.
Étudiants yi, ma leen di wax ni muy mémoire, di thèse, di lu mënti doon, boo bañee jury weddi ko, dee ko bind guddi.
Ah.
Maa la ko wax.
C'est
Beneen bi, sëñ Pape, patience, muy muñ.
La patience.
Dañuy teg bool bi à midi. Pour ma illustrer le muñ ak bañ a décourager. Xam nga patience mooy muñ. Muñ maanaam ak maanaam son contraire, c'est l'impatience. Dañuy teg bool bi, muus mi xeeñtu jën yi, sëñ bi, ba mu duggee sa kër gi la ko jën yi xeeñ, xelam yépp ne si. Ñu teg bool bi, gars yi nar a barkeeloo jën yi ba ko.
Muus mi.
Muus mi mu ni du si am, du si dal. Sëñ bi, diggante nit ñi lay dugg, ñu koy kuccel, di ko woŋ, di ko football, di ko dóor yar, di ko jéppi, di ko móolu. Day dem benn 5 secondes rek, seetlu tuuti rek ba amaat courage ak énergie ñëw, waaye dina dellu si. Mais gis nga, du bàyyi tant que maccaatu nit.
Patience.
Waroo décourager, patience.
Découragé.
Se presser, être pressé, c'est se blesser. Se presser, c'est se blesser. Waa ji ku yàkkamti du yàqule de, day yàqati. Mooy fu ñu ko fekk day yàq.
Ku yàkkamti.
Yàkkamti égal yàqati. Fu ñu la fekk da ngay yàq, sama sëriñ. Loo yàq la nga waroon a jot jotin bu lew, lu waay sàcc jot sa wërsëg la, da nga koo yàkkamti. Waaye wutin ba ak anin ba amin ba moo ñaaw.
Ñàkk a yàkkamti baaxul.
Yàkkamti baaxul, sëñ Pape, baaxul.
Oh, sëñ Saliou nee na yàkkamti kat du def lu sotti.
Dëgg la.
Ah.
Yàkkamti.
Waaw.
Xanaa xamoon ni ijaaba boo ko bëggee, ijaaba mooy di wax ak Yàlla muy dégg, nga di ko ñaan mu lay may. Sa xel dem si dara sax mu teew. Li la koy mooy ñaari miim yi: muñ ak maam.
Muñ.
Ak maam. Boo bëggee am ijaaba, na nga sax si muñ, na nga sax si maandu. Yàlla, lu ma la waxoon si début émission bi, bala mu lay jiital, faaw mu defar sa jikko, faaw mu dugal la si université des épreuves, université de la souffrance positive. Mandela fa la jaar, mais looloo ko takkal grade président de la République. Dafa génn rek, Yàlla ni kii dama koy fal, parce que boobu Yàlla yëbb na si moom. Yàlla ànd gi mu yàgg ànd ak moom si 27 ans yi, yàgg a nekk ak moom. Mais sëñ Pape, boo jëlee cuub cuub boole koog perkal, lu cuub di def du day yëbb si perkal. Mais Yàlla bu nekkee ak yow, bu àndee ak yow, mais bu yàggee day yëbb si yow. Mais te bu yëggee si yow da ngay yëg.
Mais loolu ko def président de la République. Te loolu c'est au plan temporel rek, mais au plan spirituel bul xam Mandela lu mu doon.
Cheikh Anta Diop.
Bala may mos ci Cheikh Anta, ma daaneel, nga baal ma ci Mandela. Mu génn, Yàlla def ko président de la République.
Bi mu génnee.
Bi mu génnee.
Waaw.
Mu def un exercice assez correct du pouvoir, mais gars yi bëgg ko réélire, mu la.
Wallaay ndeysaan, mu bañ.
Mu bañ. Boo nekkee si nattu, da ngay jox Yàlla sa bopp, da ngay jox Yàlla sa borom. Yàlla dees na ko jaamu naam, waaye Yàlla dañ koy wéetal. Soufisme ak tasawuf mooy wéetal Yàlla.
Yaakaar gi nga yaakaar keneen ku dul Yàlla.
Moom moo lay enfoncé, mooy tax nattu bi di gën a diis, di gën a durer, te doo si man dara.
Moom Moom la waxoon Yuusuf bi mu waay génn ñooñu ba ñu génte seen gént ko wax ko yonent Yàlla Yuusuf.
te tant que jeexul du teggee ko. Très bien.
Bi waaj a waree dem, mu ne ko soo demee na nga fàttali samay mbir buur bi. Fekk na Yuusuf boobu fàtte na Yàlla. Ci laps de temps boobu Yàlla dugg ci xelu waa ji ba mu fàtte ko, ba tax mu def fa bid'i sinin, presque 10 ans, ngir génne gi mu génne Yàlla ci xelam foofu.
Jërëjëf sëñ Baba, yow tu as tout dit. Te gis nga loolu ndekete boo yow première posture bi, boo nekkee si ay difficultés, si dans la souffrance, si loo jafandu sëñ bi day daw.
Ci kan nga war a jafandu?
Jalla jalaaluhu azza kamaaluhu. Si ngay, waxuma la jafandu, mais si ngay moy, si ngay moy. Waxul jàpp leen si buumu Yàlla gi de, mooy.
Wa'tasimu
bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Maanaam jàpp dafa am, mais ngoy dafa am. Ngoyoo gën a wóor sëñ Pape, mais jàpp si Yàlla wóoru, mais ngoy si Yàlla mooy Yàlla dañuy ngoy si moom. Dañoo nekk France di jàng.
Waaw.
Xam nga boobu ñu ngi woon si daayira yi rek. Am benn jour suñu benn xarit génn ndeysaan di ñibbi, di jëli train bi quoi, non bus de nuit yi. Xam nga Paris day bus yi dañuy circuler ba bët set. Mu croisé benn tubaab si yoon wi nii quoi, ni ko monsieur, waa ji ni ko notre problème c'est qu'on ne demande pas assez à Dieu. Ni fes. Loolu man nit ki ko dund moo ma ko nettal.
Dañ ni fes.
Te effectivement ñun li ñuy ñaan Yàlla dafa doyul. Noo gisee boroom asamaan ak suuf, moom ndox yépp sëñ bi, géej indi citerne ndox, mu ngi mel ni ñu indi citerne ndox sa koñ ni ñëw leen serviru, ngay indi kaasu bi.
Ud'uuni astajib lakum.
Ñaan.
Ñaan leen ba pare. Iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata daa'i iza da'ani fa inni qaribun. Maanaam man ku leen jege laa bu ñu ma soxlaa.
Gis nga ñaareelu posture bi, xam nga bële loo laal mu daw.
Waaw.
Te da lay enfoncé.
Waaw.
Ñaareel bi nag da ngay dem ba yedd sa bopp. Mamadou Dia loolu la def. Nee na li tax nattu bi woyof, si prison bi la ñu bind aaya boobu.
Mamadou Dia.
Mamadou Dia.
Ndeysaan.
Daal ni lépp lu dal jaam bi suñu borom moo ko ko teg.
Ndeysaan.
Nee na si la dégager responsabilité wu Senghor mooy si Yàlla.
Mamadou Dia.
Mamadou Dia.
Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana.
Dégg nga de.
Oh, ne nous arrivera que ce qu'Allah aura proscrit pour nous.
maanaam du Mu ngi noonu. Benn condition rek moo war a tax jullit jaaxle.
Waaw.
Wala mu jàq.
Muy lan?
Muy ñu xëy ni Yàlla jeex na wala Yàlla jeexal na.
Oh, loolu rek a tax mu war a jaaxle.
Loolu rek moo war a tax.
Xëy na Yàlla jeex na wala jeexal na.
Jeex na wala jeexal du am mukk.
Loolu de doom
Kon nañuy am espoir toujours, di am gëm-gëm te xam ni day baax.
Maître.
Waaw.
Li ma bëgg nga jeexale ko ñaar la. Actualité bi am léegi, parce que 10 minute moo ñu dese. Du ma dagg, du ma dama lay déglu. Mooy am na ndaw bu toog jàkkaarloog yow, def na ay examen amul, mi ngi def concours sottiwul, mi ngi dund ay métit, waaye dem na ba bëgg a découragé. Lan nga koy wax ak actualité bi xew ci réew mi, problème yi Ousmane Sonko dégg nga ak yooyu ak kii bi, nga jeexale foofu, maître.
Jërëjëf sëñ Pape. Benn bi laay njëkkee muy étudiant bi nga xam ni mu ngi ci ay jafe-jafe ak ay wala ndaw bi.
wala ndaw bi rek ku waaw ku toog Rek waaw, ba bëgg a découragé.
Jërëjëfati. Nee naa la sànq, ñaari yii daal bis bu amee, ko mu neex découragé, ku mu neex xaddi, ku mu neex bàyyi, ku mu neex wiccax say loxo ni tàyyi naa, bàyyi naa, damm naa. Benn bi mooy ñu xëy ñu ni Yàlla jeex na, wala ñu xëy ñu ni Yàlla jeexal na. Saa yoo ci gisee benn condition bu la neexee nga xaddi. Jeune boobu maa ngi naan ko melal ni muus te nga mel ni tan, melal ni muus tant que muus macaatul, loo ko mënti def du découragé. Bu macaatee ba noppi nag dem yoonam. Il faut avoir la patience et la détermination du chat. Beneen bi mooy tan rik yow ndaw mi nga xam ni yaa bëgg a découragé, na nga xam ni l'heure du Sénégal a sonné. Mais les Sénégalais, me semble-t-il, n'ont pas entendu le son de cloche. Nous manquons de quoi? D'absolument rien du tout. Donc yow mi bëgg a xaddi, Na nga yor jikkoy tan. Tan day naaw, sëñ Pape, ba si kaw asamaan si. Est-ce que xam nga ni tan moo dàq gis si àddina bi?
Tan.
Yàlla daf ko may vision. Léegi su ko defee day seen xar mu feebar, yenn saa yi sax di sukuraat, waaye du wàcc mukk, parce que dafa yàkkamti, impatience, parce que dafa yàkkamti ni da koy doggali pour teel a jot si ndawal li. Déedéet, day dem sa kaw àll ba, yéeg sa kaw guy ga wala daqaar ga, toog patienté, muñ, patienté. Xar ma dina génn àddina, ña ko moom ñoo koy jàpp, ñoo ko koy transporter te du sa fay dërëm, indil ko ko ba fa mu nekk, ni ko bon appétit.
Ci patience la woon.
Si patience ba mu am. Kon rek yow jeune bi nga xam ni yaa bëgg a découragé, na nga xam ni l'heure du Sénégal a sonné, te billahi wal kitaabi, insha Allahu taala dina baax. Baye Niass ak sëñ Fallou, dégg naa ñu leen koy askanale. Sa maam Alaaji Mouhamed Ndiéguène dafa bëggoon ndaw lu am courage, ndaw lu am jom, ndaw lu am pastef, ndaw lu gëm boppam. Dégg naa ñu naan nee nañu Sénégal bis dina ñëw, incha Allah, di nga wut koo sarax, yor sa sarax di wut koo ko jox, doo ko gis, ndax ñëppay sant, ñëppay nekk si xewal. Yàlla nañ ko fekke.
Amiin, incha Allah.
Kon jafandu, moyal si sa borom. Say waajur amoo loo leen jox, jox leen ay wax ju neex. Toogal sax di ataaya di leen jox, jëndal ngàdd guro jox sa papa te naan ko bàyyi muñal ma rek, dina baax, ñaanal ma, incha Allahu taala dina baax. Bu la dara tax a def safaan wala lu bon, ndax bu la mar mar jàppee ba nga naan potit, bis bu robinet ubbee seen bi.
Bul fàtte tamit nga abonné wu gaaw balaa ngaa tardé vidéo yi di ñëw. Wax ñu say sentiment ci commentaire yi te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Wasalaam.